Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum juróom-ñaari xattekat ya waa Conseil constitutionnel tontu nañu njiiti réew mi Macky Sall mi leen laajoon lan ngeen xam ci dialogue national ba li ñu wax ngir ñu amal wote yi 2 juin. Conseil constitutionnel fa ñoo tontu njiiti réew Macky Sall na ko lañ la waxoon moom lañ lay waxaat, fañ nekkoon jóguñu fa, maanaam fa ngay amal élection yi wote yi balaa le 2 avril, te le 2 avril su jotee yow sa mandat jeex na, dootoo mën a nekk ci président bu Sénégal. Ñu ne ko fañ la ci yokkal, gis nga Karim Wade munoo fexe ba mu nekk candidat. Enquête yéen a kaay nee na waa Conseil constitutionnel fa ñoo gaawal tontu bi, njiit réew mi démb la leen laaj tak tak ñu tontu ko mu jeex. Ba tax yéen a kaay bi ne fi mu toll ni nag pale ba njiit réew Macky Sall moom la ñuy déglu lan la nar a wax ak lan la nar a def. Yéen a kaay bi ne Conseil constitutionnel kay fa xotti tareet la gaañ a déggoo woon ca seen dialogue national ba 2 juin. Maître Doudou Ndoye moom fa gàgganti njiit réew Macky Sall, fa gàgganti tamit Ismaïla Madior Fall ak Sidiki Kaba jëm ci wàllu wote yi 2 juin beeg bañ a organiser élection yi avant le 2 avril. Maître Doudou Ndoye fa koo ñaawlu, ma ngi ko waxee ca Vox Populi. Lu jëm nag ci xalaat tas Conseil constitutionnel nee na faa yaakaar ne ñemoo leen koo def. Bés bi yéen a kaay ne maître Doudou Ndoye kay fa leen a wax fukki dëggam ak juróom-ñaar, te mooy bàyyi leen seen intérêt yi ngeen di jiital ak calcul yi ngeen nekk ci wàllu politique te xool intérêt réew mi. Ca 24 heures yéen a kaay maître Doudou Ndoye fa mel ni ku jommi jaaxle ba tax mu ne réewum Sénégal man faa xamut fan la jëm. Ña nar a jëm ci Assemblée nationale ni ki tey ci àllar bi mooy député ya fa ñoo fas yéene amal plénière, maanaam fa ñuy càmbar loi amnistie njiit réew Macky Sall ba pare amal wote ya ngir adopté ko, d'accord ca wala ñàkk caa d'accord. Libération moo ñu ko xamal. Yaw seetal ca commission des lois démb député Pastef ya ñoom fa ñoo xamal maandu, waxuñ waa waxuñ déet ci loi amnistie bi. Député PUR ya nag ak Taxawu Khalifa Sall ñoom fa ñoo wax ne d'accorduñ ci loi bi te duñ ko wote. Député PDS ya ñoom fa ñoo xamle ne waa Yewwi Askan Wi su fekkee duñ voté loi bi ñoom waa PDS yi tamit duñ ko voté, maanaam ñoom daal waa Yewwi Askan Wi la ñuy déglu. Samira bokk amnistie ne projet de loi bii fay salfaaña wàllu atte yoon. Le Quotidien yéen a kaay na njiitëram Macky Sall loi amnistie bii fa cee wéet de, moom kenn compte kondong moo ko bëgg ñu wotal ko ko, waaye sénégalais yépp d'accorduñ ci baxal ñoo xam ne fa ñoo rey ay xale, taxal fi, yàq fi xalal ju bari te amaguñ enquête, xamuñ kañ moo def ak ku defut, loolu du yoon. Les ko yéen a kaay ne réew mi kay fi mu toll ni gis-gis yi fa ñoo wuute ci loi amnistie bi. Député Pastef yi ñoom fañ leen a sës fi mu toll ni ci miir bi. Abba Mbaye bu Taxaw nee na ñun suñ député yépp fa ñuy wotee na d'accorduñ ci loi bi. Député PDS yi ñoom fa ñoo wax ne su fekkente ne groupe parlementaire Yewwi Askan Wi fa ñoo bañ a wotee loi amnistie bi, su boobaa loi bi fañ ko war a retirer génnee ko. Thierno Bocoum ak Birahim Seck ñoom fa ñoo ñaawlu tekk tekkaaral gi député Pastef yi amal ci loi amnistie bi. Khalifa Sall ne fa ñoo xamal déggoo goo xam ne gàcce la. Wal fajir yéen a kaay ne maandu gi Pastef wane seen député ya fa jaaxal ñu bari. Ah yow ñoo xam ne fañ doon tàngal loi bi du fi xamee kenn du ko wote, ah léegi loi amnistie bi ñëw ñoom ñu ne fa ñoo maandu, loolu da lañ def ca commission. Le mandat yéen a kaay ne Pastef kay seen yëf yi leerut de, fa lëndëm. Sonko mel ni ku leen di tontu ne faa bëgg yéen sénégalais ngeen xam leen man Ousmane Sonko sàkkuwuma ñu baxal ma loi amnistie déedéet, te man Ousmane Sonko négocié wu ma dara, fañ maa jaay doole lal seeni pexe ba dugal ma ci kaso gi, ñoom ñooy lal ay pexe ba génne ma fi, tëdd ci kaso gi 20 at nag ak 20 fan laa xemale, lu ñu def baax na. Ba tax yéen a kaay bi ne kon yëf yi leer na, Ousmane Sonko dilut tey dilut suba. Maître Aïssata Tall Sall ma ngay défendre loi amnistie bi, texte bi ca teral yéen a kaay la ko waxe. Bougane Gueye Dany mel ni ku naan ko li ngay wax noonu taa ngi cee seet yàlla, loi amnistie bi baaxut ci wàllu yoon, baaxut tamit ci 86 doomu aadama yoo xam ne fañ leen fee rey diggante mars 2021 ba léegi. Léegi ñooñu nag ña leen rey kenn du leen def dara, amul enquête, amul teg ay daan. Ma ngi ko waxee ci L'évidence yéen a kaay. Bés bi yéen a kaay na docteur Abdourahmane Diouf bu awale moom it fa ñaawlu loi amnistie bi, fa wax ne trahison la, wor askan wi. Sud Quotidien ne député Sénégal yi nag, Sénégalais yëpp ñu ngi leen di xool voté loo xam ne baaxut ci sa askan, baaxut ci réew mi. Benn député warta xool lu neex partem ba tax mu di ko def, ndax njiitëram Macky Sall jéggale gi mu wax la bëgg a andi ci réew mi ndax jàmm am ci réew mi yooyu, lii moom bokkut ci, ndax kii fa défier fi mu toll ni justice wàllug yoon. Am nañu fi rey ay nit, am nañu fi taxal, am nañu fi def lu garaaw, waaye kenn du leen jàpp, kenn du leen attee. Est-ce que loolu yoon la? Suñ ko bàyyee mu jàll, ëllëg ku fi nekk président bu Sénégal bu la neexee nga def lu la neex, lu bon lu la neex, yaag ña nga àndal, après ngeen def loi amnistie, kenn du leen def dara. Ne moo tax Khalifa Sall, Déthié Fall, Abdourahmane Diouf, Bougane Gueye Dany fa ñoo bañ ba tëdd ca naaj wa ne loi amnistie bi d'accorduñ ci te kenn warul ko wote. Malick Gakou moom la mu wax daraa ca leerut. Yéen kaay bi ne ku wote tey loi bii na la wóor ne ñi fi dee woon yépp ci ñaxtu yi fa nga leen a rayaat. L'Observateur ne ñi nga xam ne fa ñoo duggoon ca biisu Yaraax ba, mooy biis bi ñu fi taaloon ba xam ñu fa dee, nee nañ ñoom d'accorduñ ci loi amnistie bi, fa ñoo war a xam ñi taxal biis ba teg leen ay daan. Yéen kaay bi ne gaa yi kay fa ñoo nar a jaar ci kaw ay niiw ngir setal ñoo xam ne fa ñoo def ñaawtiif te loolu fa garaaw. Le Réveil yéen kaay ne njabootu ñi nga xam ne nag fa ñoo rey seeni doom ci ñaxtu yi fi amoon, ñoom it fa ñoo wax ne d'accorduñ ci loi amnistie bi te fa ñoo fas yéene amal doxub ñaxtu samedi bi di ñëw 9 mars ngir ñaawlu li ni mel. Waa mouvement FRAPP ñoom it fa ñoo wax ne d'accorduñ ci amnistie bi. Réew mi yéen Kaay ne loi amnistie njiitëram Macky Sall bii ñi ci d'accordut fa ñoo bëri laa wax. La Dépêche yéen kaay na ko am na ñoo xam ne sax Macky lañ faral, maanaam benn bokk yaakaar lañ bokk, te ñoom fa ñoo wax ne d'accorduñ ci amnistie bi. Bokk na ci Mamour Cissé, député Pastef nag banque bañ banque seen loxo fa tee xel leer. Laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne maître Moussa Diop bàyyi nañ ko mu génn kaso, moo fi waxoon contrat jama bàyyi nañ ko bàyyi négandiku, waaye contrôle judiciaire la ko gars yi dóor de. La mu ñu xamal moom info yéen kaay, butéelu gaz yi ñuy toggee fa manqué Sénégal, lu ji njaaga total mooy njaag, ndax ñoom respecté wuñ fi mu toll nii règle yi, nu leen neex la ñuy def. Bés bi yéen kaay moom fa ñoo xamal ne soxna yu bëri fa ñuy ñaan baat tas ca seen sëy ya, fa ñoo sonn lool. Ayow fa ngay gis soxna soo xam ne fa xam jëkkër, jëkkër ja xemut ca jabaram rek de, fay wër topp xale jigéen yi rek, ba pare nag jàpp jabaram di mbuqi di dóor ak a fitnaal. Moo tax ñu ne fa ñoo sonn tax ñu ñaan baat. L'Observateur moom fa ñoo xamal na fa xam benn waay boo xam ne fa sol yére sandarma, ne moom sandarma la, fekk waxu dëgg, fay tappale di jàpp oto yi rek di encaissé. Léegi mu gis benn taxi bu gaare, mu dem rek ngir contrôler ko rek, fekk taximan ba mi ngi ci kaw xale bu jigéen boo xam ne mineur la, amul sax 18 at, bëgg koo tëddee rek, mu yuuxu taximan na ko yow looy def ni, dàqee ko. Taximan ba daw, waa ji dëpp ñëw fekk xale bu jigéen bi di jooy jaaxle, na ko jërëjëf ndax soo ñëwutoon sama àdduna fa nar a yàqu, fa maa naroon a violé. Faux gendarme ba na ko andi sa loxo yi, mu jox ko loxo yi, mu takk ko ci gannaaw ba mu dëgër rek, puus xale bu jigéen ba mu tëdd, mu forcé ko daal di koy violé. Ay yow yaa gën a bon taximan bi di. Libération ne faa leen di wax koo xam ne moom gendarme carrément la, naam la sant, LGI lay liggéeyee, ma nga fekk baax Thiès. Moom xam nga nu mu def, fa jël fetal gi ñu ko jox ngir mu koy liggéeyee, mu teg ko ca boppam ba rek tiire boppam na xëlës daal di daanu faatu ñàkk ba kanam Allah. Laata muy xaru nag fa bind ab bataaxal ay jege ñaaleem na leen man daal faa nekk ci ay jafe-jafe jaaxle, ndax faa xam ay bor yu baree bari bari, te bor yooyu nag xam ngeen lan moo ma ko yóbbee, faa doon def ay paris en ligne, maanaam carte gi ñuy def ci téléphone yi, moo xam pari foot la ak yeneen yu mel ni moom. Waa ma ne cay lislaam mooy diina ju mat bam ñuy aaye carte ne baaxut. Xam ngeen lu taxam lii bokk na ci xamee ay bor yoo mënta fay, sàcc dem carte ko, te li ci garaaw nag moo xam pari foot la wala yeneen yi ni mel, soo ko xasee tàmm hee fa nga koy bëgg a bàyyi waaye doo ko mën a bàyyi, fay mel ni drogue ci yow.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Ñu ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York. Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.